ASID TV, la chaîne des patriotes.
Mbokki ASID TV, dal leen jàmm. Seen xibaar yi ci tënk, li ci gën a fës bokk na ci ab l'accident bu méttee métti bu am foofee ca Tataguine, nekk foofu ca département bu Fatick. Nag ñaari oto ñoo daje, muy camion malien yi moo daje benn 4x4, daal di koy faat lu tolloo 8 nit. Juróom yi ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si. Nag ci noonu toftal ci beneen 4x4 bu daal di dëpp, mu daal di cay ñàkk ñaari nit. Bilan bi di 8 nit ñu ñàkk seen bakkan foofu ci route nationale numéro 1. Buñ ko xaymaa, 11 nit ñàkk nañ seen bakkan ci yoon googulee fekk nekk foofee ci Siin. Ndax alxames bii ñu weesu rek, benn chauffeur daal dina ñàkk contrôle otoom, daal di ci dajeek ak ab camion malien. Camion malien nag ñuy far bu baax foofee noonu ci Tataguine, nekk ci wetu gaar gar. Foofu la l'accident boobu amee ci fu ñu woowee Ndiosmone. Ca noonee tamit, altine bi ñu wees rek, ab camion malien daal dina saaraan, daal di dugg ci benn kër, waaye nag kenn jotu cee gaañu wala sax ñàkk si ba. Waaye ca talaata gi rek, ab tombook 17 avril boobu ñu weesu, ab camion malien daal dina faat bakkanu ki nga xamante ne mooy xale bu tuuti la woon doon jéggi ci tali bi. Yu ëpp yooyu te jéggi dayoo, loolu la waa Tataguine di nakarlu ba bëgg nañu defal leen ay ralentissement, maanaam am ay doodaan yi ñu mën a wàññi accident yu jéggi dayoo yooyu nga xamante ne yu ci ëpp camion malien yi ñoo koy faral di amal. Ñu àddu ci politique bi nga xamante ne ñu ngi ruumandaat ni Pape Soppi bi mu ngi waaj a lëkkaloo ki nga xamante ne moo di Sonko ak Khalifa Sall. Loolee nag di ay rumeur yi daw ci bile dëkk, di xamle ni ay waxtaan ñu ngi dox ci suuf ngir ñu xool nu ñu mën a àndee nekk benn alliance bu mag a mag. Ñi gis sax ni ki nga xamante ne moo fi nekkoon président de la République Abdoulaye Wade dafa mujjee tëj ay buntam ci ki nga xamante ne moo di Khalifa Sall. Li di ay tuuma yoo xam ne dara leeru ci. Ki xam ne li ni mel di nekk vice président ku yor seen wàllum communication, moom nag jàpp na ni dina taxawal ab équipe bu yees bu bees pecc bu mën a dem ci élection yi ñu jëm. Moom mi lay Abdou Thiam nag lay wuyoo. Mu gis ni tuuma yooyu nag ay sabotage la ngir yàq li nga xam ne moo di leadership bu PDS. Gis na ne ñi yëkkati kàddu yooyu yëpp le dañoo bëgg a naxasal li di parti bu PDS ngir taxawal ab coalition bu mucc ayib gu am doole. Loolee war a und lépp li nga xamante ne bokk na ci wàllum opposition bi. Maître Thiam moo xam ne li ni mel. Yokk ci ni sax ni secrétaire général bu parti bu PDS daal dina taxawal ab direction de campagne pour élection législative yi ñu jëmle, maanaam élection wu député yi. Waaye tam yaatal lépp li nga xamante ne jëm na ci wàllum alliance ngir am ab opposition wala sax ab coalition bu wundu lépp li boole opposition bi. Muy xamle ni li ni mel nag mu ngi ci ab waxtaan ak it kàddu yu nga xamante ne fas yéene nañ koo dëgmal. Mu daal di ñuy ne ñu taaxirlu rek, li ci am rek danañ ko mën a yëg ci fan yi ñu jëm. Yee ci lu jëm ci Astu Soxna, moom mi nga xamante ne moo ñàkkoon bakkanam foofee ca l'hôpital bu Louga bi. Moom nag jiite commission d'évaluation politique bi publique bi ñu koy woowee El Hadji Ibrahima Sall, jàpp na ne li ñëwaat dañ ko war a mën a leeral ba mu leer naññ, ndax ki nga xamante ne moo ñàkk bakkanam di soxna bokk ci ay gaañu gaañu yi nga xamante ne wala ay gàkk-gàkk yi nga xam ne war nañ koo naxasal. Mu gis ni du ci base yooyu lañu war a mën a taxawal ab société. Yokk ci ni bëgg intérêt particulier, maanaam sa intérêt bopp, sa bopp dong gënal la, loolu yokk na ci li yàq jikko yi. Moo waral lu ñëpp bokk ñu war koo gën a sàmm, gën koo ñoñal. Waaye li ni mel nag, nguur gi moo ci war a jël ay matukaay yu am doole ngir ñu mën a ñoñal intérêt général, bàyyi suñu fu bopp képp. Mu gis ni nag réew mi ku ci nekk am na pàcc ak ay responsabilité yu mu war a mën a sàmm. Ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum wér-gu-yaram nag dañ ci ëppale doole, ndax kat ay nit njaay ñooy ñëw di leen dénk seen yaram ak seen wér-gu-yaram. Yokk ci ni ne mënuñoo dëkk ci ab réew mi nga xamante ne ñii di politiciens yi dañ leen dul ay daan, taskatu xibaar yi tamit kenn du leen teg ay daan, ñii di chauffeur taxi yi tamit kenn du leen teg ay daan, wala sax ñii di docteur yi, maanaam fajkat yi, kenn du leen teg ay daan. Ne ku deful yoon rek, yoon dafa war a mën a dal ci kawam, ndax kat yoon ñëpp la fi nekkal. Ñu moytandiku di xaar ba lu am solo wala ab jéye yi ni mel di am ñu doog a teg ay daan. Yooye di ay kàddu jëwriñu conseiller bi di wuyoo ci turu El Hadji Ibrahima Sall. Wàllum wérgu yaram boobu nañuy desandi foofee ca Louga itam, ab jéye xewati na fa. Kii wuyoo ci Penda Sall, ay atam tolloo ci 20 dong nag, moo doon am doom, daal di faatu foofee ca Louga ci hôpital ba, ndax kat gis na ne hôpital bu mu doon amee doom amul woon deret. Loolee mu ngi xew ci samedi bi ñu weesu, yemoo ak 23 ci weeru avril bi ñu nekk, ca poste de santé bu Ibadu Rahman foofee ca quartier bu Artillerie bu Louga. Moom Penda Sall nag, bu mu amee doom ba mucc ba pare nag, dafa mujjee di am ay saignement yu méttee métti. Looloo tax ñu rawale ko foofee ci clinique Al Amin. Naka noonu ci clinique boobu nag amuñu woon lu dul benn poche sang rek, looloo waral nag mujjewuñ ko mën a sauver. Loolee di yokk ci xarmi karaw gannaaw ki nga xamante ne moo di Astu Soxna ñàkkoon bakkanam foofee ci hôpital yu Louga.
Mbokki internet yi, foofu nañuy yemandi ci tënkum xibaar yi, di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay.
ASID TV, la chaîne des patriotes.